Alquran, Alquran, téere Yàlla bi, téere bi la Yàlla wàcce. Alquran, Alquran, téere Yàlla bi, téere bi la Yàlla wàcce si Yonent bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daara Musdalifa di daara boo xamante ni bii dañuy yëngu ci wàllum jàngalem alquran, maanaam xale bi mu amee 4 ans ba ni mu amee 13 ans, mën nañ la kaa jëlal jàngalal la ko alquran. Non, duñ yem ci jàngale ba kese, mais dañ la koy yaral ci wàllu diine. Ci nan dañ koy jël jàngal ko li nga xamante ni bii mooy ay asgar, ay xadis yoo xamante ni mënul ñàkk xale bi xam ko, maanaam ay fardul ayneem, ni muy jullee, ni muy wooree, ni muy joxe azaka, yépp loo xamante ni bii war na ci wàllum diineem, ci wàllu arab, ñu jàngal ko ko bu baax a baax a baax a baax. Daara ji nag, ku ci bëgg andi sa doom, da ngay ñëw fii ci CDMA bi ci Zac Mbao, ñu ngi foofu ci cité yu bees yi. Da ngay woote ci 77 813 26 67 wala 76 643 94 72. Yar xale yi mooy suñu yitte ak jàngal leen diine.
Wàcce si Yonent bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit ñi, yéen ñi seetaan chaque jour Dakar Buzz ci émission Jotaayu Alquran, mu nekk émission boo xamante ni bi yéen a ngi koy am chaque vendredi, émission boo xamante ni lépp luy actualité ci alquran dañ leen koy génnal, faram-fàcceel leen ko, ànd seeg suñuy naataango ak suñu oustaz, oustaz Mortala Ndiaye ak soxna Aminata. Yaa oustaz, lan ngay nuyoo?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte kontante ci ñëwaat ak yéen ci émission Jotaayu Alquranul Karim, nga xamante ne dañ ciy ànd ak suñu mbokk Amar Gassama ak Soxna Amina, di émission bu am solo boo xamante ne nii téere Yàlla subhanahu wa taala lañ ciy jàng. Ñu jàppee ko ni benn message bu ñu dikkal la, lettre bu ñu dikkal la, nga war ko ubbi, war koo liir, war a xam lan la ci Yàlla subhanahu wa taala wax, lan la ci digle ak lan la ci tere. Su ko defee ñu nekk ci ndigali Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, jéggal ñu suñu bàkkaar ak suñu rëcc rëcc. Waaye tamit kadalika du nuyu ñépp ñu ñuy topp, di ñu seetaan, moo xam ci réew mi la ak bitim réew, di leen ñaanal Yàlla may leen ak wér ak tamit jàmm ak sutura ci fa nga xamante ne nii fa lañ nekk. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah.
Amin, amin, amin. Tafaddali.
Alhamdulilah, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy nuyu ustaas yi ñu toogal si plateau bi, di nuyu également internetu Dakar Buzz yëpp, di leen dalal si seen émission Jotaayu Alquran.
Macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel. Di nuyu képp koo xamante ni bi yaa ngi suivre chaque jour émission bi. Am na ñoo xamante ni chaque vendredi ñu ngi xool émission bi su commencé, ñu am ci ay solution yoo xamante ni bi nekkoon nañ ci alquran, surtout nag bëgg di xam li alquran ji di firi, donte ne dañ leen di dindil ay aaya yoo xamante ni bi xëy na ñu bëree bëri xamuñu woon ko wala comprendre ñu woon ko wala dig ñu woon déglu woon tafsir bi. Moo tax ñu tegal leen fii oustaz muy ñëw di leen ko benn bennal. Lépp lu ngeen ci déglu rek, Yàlla na nekk ay yiw. Oustaz, balaa ñuy dugg ci aaya yi nga xamante ni bi mooy suratul Isra bi passé, dañu commencé woon expliquer. Man suraat bi ci boppam, bala ngaa dugg ci thème bi, laa bëgg nga expliquer ñu Isra, parce que bi passé dañ ci laal tuuti rek, te riñaan gi dama bëgg nga taxaw ci tuuti tuuti rek ci sababu nuzul bi, maanaam saar bi ci boppam, Isra bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci suraat bi ci commencement bi.
Waa, saar wi bi passé mu ne la ma ca laaloon, loola am na ci solo de. Bi maana saar wi Waaw, saar wi Yàlla mu ngi tudd suratul Isra.
Coppatiwaat rek.
Isra ci olof mooy reñaan.
Reñaan, waaw.
Reñaan, ku ko xamuloon, mooy tukki guddi. Tukki guddi. Yonent bi sallam dafa tukki woon tukki bu am solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waa Màkka dañ koo sonaloon lool ba génne ko. Ci la dem Taif, ci la dem Taif pour woo leen. Bi mu demee Taif, waa Taif gàttandoo ko ay xeer ak ay dof ak xaj yi. Noonu lañ ko tontoo ba mu leen woowee. Ndeysaan, mu daal di génnaat, daal di toppaat aw yoonam ngir ñibbiwaat Màkkatal Mukarram. Bi muy ñibbi ci yoon wi la taxaw di julli, ay jinne romb ko, daal di dégg muy jàng Alquranul Karim.
Moom la Yàlla di nettali fële, qul uxiya ilayya
annahu istamaa nafarun min
al jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaba. Jinne daan ni waaw. Ñu commencé wokkante seen biir ñoom jinne yi. Jinne yi nag matuñu woon 10, ah, nafar la rek. Nafar nag mbooloo la moo xam te ne ni ëpp na ñett te eggu 10. Jinne yi daan ni yéen dégg ngeen Alxuraan ji, ñun liñ dégg te yéeme na de. Jinne yooyu wax nañ ne dañoo tuub dugg ci Islaam.
Allahu akbar.
Bi ñu demee ñu woo seeni xeet pour ñu tuub. Kon yonent bi jàppal Amar, waa Màkka bañ nañ wala bañuñu?
Bañ nañ.
Waa Taif bañ nañ wala bañuñu?
Dañoo bañ, Ñëpp a siisu.
Bañ nañ. Muy ñibbi si yoon wi, ay jinne tuub. Yàllaa ngi commencé dëfal.
Fa amanna bi.
Waa, fa amanna bi. Yaa gis ñu daal di koy gëm, loolu la Yàlla wax. Ñu daal di koy gëm. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi bañal nañ ko, jinne yi nangul ko.
Allahu akbar.
Muy benn. Bi mu ñibbee nag après jinne yooyu, bi mu ñibbee Màkka, fanaan benn kër bu ñuy wax kër Ummu Haani.
Ummu Haani na.
Yaa ngi dégg? Guddi googu nag après ci la Jibril ñëw yee ko, ni ko kaay, Yàlla daf laa soxla. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la génn, mu ñëw ci kaaba gi, mu fekk fa benn waruwaay bu ñuy wax Buraq.
Alburaq.
Waruwaay boobu noonu, nee nañ eggul ci fas te mu ëpp mbaam. Nee nañ daal comme genre berkel la, berkel la, doomu fas ak mbaam.
Waaw, waaw, waaw.
Ci la yéeg ak Jibril, ñu déparé ci kaaba gi dem Baytul Maqdis, tey jii muy Palestine. Biñ ñëwee foofu, yonent bi saa sallam daal di fay julliwaat. Wax nañ ni Yàlla teewal na fa yonent yépp, mu daal leen di jiite.
Allahu
Yaa ngi dégg, loolu ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala la. Wa taqaddamta lissalaati fa sallaw kulluhum muqtadin wa anta al imaamu. Mu daal leen di jiite foofu keroog, ndeysaan. Après nag fa la yonent bi yéegaate ci Buraaq, daal di dem kaw asamaan nag, wuy ji Yàlla subhanahu wa taala. Waaye saar wi, Yàlla mu ngi ko tudde diggante bi yonent bi saa sallam jugee Makka ilal masjidil Aqsa, foofu noonu.
min al masjid al haram aqsa.
Mais lu jëm ci wàllu mi'raj, xam nga da ngay dégg ñu naan al israa wal mi'raj. Isra gi mooy départ gi, tukki gi ci guddi gi. Mooy bi mu déparé Makka dem masjidul aqsa, muy Palestine. Mais départ gi mu départ nag Palestine, yéeg kaw asamaan, loolu Yàlla nga ko tudd ca suratu najmi.
mu ngi fële Wallaahi.
Wan najmi ida hawa, ma dalla saaxibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa waxyu yuuxa, allamahu shadidul quwa, du mirratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la. Gis nga yéeg Summa dana fatadalla, fa kaana qaaba qawsayni Aw adna.
Summa dana fatadalla. aw adna.
Yàlla nee na keroog yonent bi jigéen na ma moom Yàlla su ñëw na ba fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Gis nga flèche.
Waaw.
Affaire bi bant bi.
Qawsayni, waaw.
Waaw, yaa ngi dégg noonu muy jegeyantoo ñaar yooyu. Yàlla neen keroog noonu lañ mel. Aw adna wala lu ko gën a jege sax. Fa awxa ila abdihi ma awxa, keroog laa wax yu ca moom la ma koy wax yu.
Allahu akbar.
Yaa ngi gis loolu moom mooy mi'raaj bi. Du ñàkk bis dinañ ñëw ci wan nag mi kese.
Waaw.
Ñu daal ci def jotaayu alquran insha Allah tabaraka wa taala. Bi loolu amee léegi, yow fi ne dugal nga ma foo xamante ne nag wax fa dëgg Yàlla dinaa poser ab question.
Waaw.
Lan moo tax Yàlla jëlul yonent bi direct ci kaaba gi mu dem kaw asamaan? Lan moo ci yoonu masjidul aqsa? Ñaar am na ci. Bi ci njëkk.
Waaw.
Jullit ñi ñu leen woo pour ñu gën a fonk jàkka jooju. Symbole la ci symbole islam.
Wallahi.
Ñoo ko moom. Ñaataangoog benn. Ñaareel bi, Yàlla yonent yi ëpp yu mu yónni ci fan la yónni? Ci waa banu fan?
Banu Israël.
Banu Israël. Waa dañ doon bañ wala daaw ñu bañ? Gars yi daaw ñu nangu. Bu leen Yàlla yónnee ab yonent, ñu daal di koy rey.
Ñu rey ko, waaw.
Mbaa ñu weddi ko. Yàlla keroog da leen doon waxal ne nag ni mission bi jëlee naa ko ci seen loxo, jox ko Muhammad. Moo tax yonent bi dem masjidul aqsa pour wan ni leen affaire bi nekkatul ci yéen léegi. Léegi man maa ko yor, man Muhammad.
Dafa jaar ni romb.
Dafa jaar jiite gars yi. Moo tax ñoom yonent yooyu yëpp ñu ñëw fa, mu jiite leen, xam ni léegi man maay seen imam. Ah, kulluhum muqtadin wa antal imaamu. Waaja loolu la ko wax ndeysaan, ni ko yaay ilimaan ja. Mu daal départ ndeysaan, daal di dem kaw asamaan. Keroog la ko fa Yàlla woon yëpp. Saar wii nag, yaar wi Yàlla mu ngi ko tudde nag départ boobu yonent bi sasam demoon, muy suratul Isra.
Al Isra.
Keroog la ko Yàlla subhanahu wa taala jox julli juróom. Julli juróom ndeysaan, 50 julli la woon, 50 julli. Muy dem di ñëw. Yonent Yàlla Moussa du moo doon wax yonent bi pour mu wàññi Julli yi.
julli.
Ndeysaan foofu am na lu neex lu ci am.
Yàlla 50 julli la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Naam.
Bi yonent bi ñëwee romb Moussa, Moussa ni ko lu la Yàlla jox? Mu ne ko julli la ma jox 50. Moussa ni ko lan?
Na ko
Demal, mu wàññi ko. Saw xet duñ ko antan. Yonent bi demaat, Yàlla wàññi 10. Mu ñëwaat, Moussa ni ko demaatal. Yonent bi demaat, Yàlla wàññiwaat 10. Mu ñëwaat, ñuy wàññi 10, di wàññi 10 ba mu des 10. Allah. Moussa ni ko demaatal. Yonent bi demaat, Yàlla wàññi juróom. Mu ñëwaat, Moussa ni ko demaatal. Yonent bi ni ko rus naa demaat.
Allahu akbar.
Yàlla subhanahu wa taala daal ne ko juróomi julli ngeen di julli, mais ku ci julli juróomi mu dëggu ci moom, ma fay ko 50. Moo tax ku julli juróomi julli, yow 50 julli ngay am. Te yaa bay ku julli 50 julli ngay am.
Allahu akbar.
Léegi ban sew-sew bu neex mu am foofu? Jot ngaa jàng ci Alquran. Yent Yàlla Moussa bëgguloon a gis Yàlla. Ah, wa qaala rabbi arini anzur Ilayka.
ilayka.
Qaala lan taraani Waaw, yaa ngi dégg.
walakin inzur.
Xam nga yent Yàlla Moussa dafa bëggoon a gis Yàlla. Yàlla ni ko mënoo maa gis. Waaye tey nag am na occasion gis kuy dem ci Yàlla di ñëw, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Gis nga mbëggeel, bëgg, bëgg dafa doy waar.
Wallahi.
Gis nga di nga bëgg nit ba même boo ko gisul la ngay bëgg gis lu bokk ci moom. Wala loo xamante ne nii loola ma nga gis. Gis nga benn waay bu bëggoon benn xale bu jigéen bu ñuy wax Layla, Majnuunu Layla. Doo ko dégg?
Waaw.
Majnuunu Layla, Qays la tuddoon, Qays ibnul Mulawwax. Noonu la tuddoon. Dafa bëggoon Layla. Benn bis dafa gis benn xaj rek mu daw di ko raay xaj bi. Ñu ne ko waa yow, lu la boole xaj bi? Mu ne xaj bi ko ñu ñoom Layla la dëkk. Yaa ngi dégg? Moom daa bëgg Layla, bëgg Layla ba jaaree fa bëgg xaj ba dëkk ko ñu ñoom Layla. Beneen bis ñu romb ko muy fóon miiru ñoom Layla, miiru kër gi.
Allah.
Miiru kër gi la ñëw di ko fóon moom waa ji. Ah, après gars yi ne ko waaw, waa yow, miir bi la de. Mu daal ni waaw, comme que mënumaa egg ki dëkk ci ginnaaw miir bi, ma yem ci miir bi.
Ah,
amurru ala diyaari, diyaari Layla, uqabbilu dhal jidaara wa dhal jidaara.
Macha Allah.
Wa ma xubbu diyaari shaghafna qalbi, walakin xubbu man sakana diyaara.
Macha Allah.
Ndeysaan Amar, nañ dem ci suñu darsu tey.
Nañ dem fee.
Ah, ndax xam naa ne buñ toppee Isra geeg yi ni mel, dinañ fi fanaan.
Waaw, amour bi dafa neex. Dinañ fi fanaan.
Jamil, kon Li ma la jox noonu doy na ci.
Macha Allah. Doy na, macha Allah,
wala bu la neexee, incha Allah rabbi, ñu jàpp bis boo xamante ne nii. Non, bu weer wi ñëwee, dañ ciy waxtaan.
Ñu commencé
maanaam al isra wal mi'raj. Bu ñëwee, incha Allah rabbi, weer wi mu xewoon ak yépp, ñu daal ci dugg, incha Allah tabaraka wa taala. Bu ko defee ñu daal dafay gën a yaatal. Ah, Yàlla subhanahu wa taala ba tey mu ngi nettali.
Macha Allah.
Damaa bëgg ñun jullit ñi, ñu comprendre suñu diine, ñu comprendre islam. Diine ju noble lañ yor.
Surtout.
Diine ju set.
Wallaay.
Diine ju sell. Incha Allahu rabbi, tey jii bu ñu jàngee aaya yi ma leen préparé ba pare, wallahi ngeen comparé xool Europe wala occidentaux yi, bi maanaa tilimal gi ñu bëgg tilimal islam ak li islam jàngale ba xam benn la. Xoolal li Yàlla wax. Xam ngeen bii passé bi njëkkee dugg ci Isra, Yàlla dugg nag ñun ci affaire waajur. Bu ñu bokkaale, fonk suñu papa, fonk suñu yaay. Xoolal ñu jógee waat fa, islam daal di duggaat ak ñun ci ñu fonk dëkkandoo, di joxe xaalis, di saraxe, di dimbali waate, social. Xoolal tey fi Yàlla ñëwaat: wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq, nahnu narzuquhum wa iyaakum. Yàlla subhanahu wa taala nee na bu leen rey seen doom ngir ragal xiif. Bu leen rey seen doom ngir ragal xiif. Nahnu narzuquhum wa iyaakum. Yàlla subhanahu wa taala nee na doom yi, maa yor seen wërsëg, yéen papa yi, maa yor seen wërsëg. Yàlla bu leen rey la wax. Mooy kon ban xale? Xale bi nga xamante ne nii ëmb nañ ko, wala xale bi judd? Ki ëmb, bu ñu yàq ëmb ba ngir ragal xiif, waaye tamit ki xës ba juddu ba pare, bu ñu ko rey ngir ragal xiif. Yàlla nee na xale yi maa yor seen wërsëg, nahnu narzuquhum wa iyaakum, ak yéen papa yi. Lan lañ war a jàngate foofu? Est-ce que loolu dafa war a firi tamit say moyen mat mayu la ko, amuloo dërëm, yaa ngi dégg, ngay takk di jur di sànni rek? Nañu comprendre islam. Islam li muy bañ mooy Yàlla may la nga am, waaye yaa ngi ragal xiif.
Dëgg la.
Naa ko yemale fii di ragal. Looy ragal lu ñëwagul? Loolu la islam bañ.
Wallaahi.
Ba pare dafa bu leen rey, mooy xale bi buñ ko faat. Am maa tamit kaay déglu bu baax Yàlla ni muy wax ci Alxuraan, dani bu leen rey.
Waa lu amagul nag kon kenn mënu koo rey. Bi maanaam bu fekkee góor gi ak jigéen gi dañoo organiser wu, dañoo organiser wu nga xamante ni kii ndaw si bu amee doom, exemple, balaa amaat doom dinañ ko def noo xamante ne nii dina toog 2 at mbaa 3 at. Yaa ngi dégg, espacement de naissance, loolu islam bañu ko. Nañu bàyyi xel bu baax yi ñuy juwaarle.
Wallaahi.
Espacement de naissance, islam bañu ko. Looloo waral islam digal jigéen mu nàmpal doomam 2 at. Yaa ngi dégg, noppaluwaat at. Yaa ngi dégg, buy jël at ëmb doogu jël at ëmb. Yaa ngi dégg, bu ko defee nga xam te ne xale yi dinañ magante lu mu bon bon ay 3 at jëm kaw.
Oui, c'est vrai.
Yaa ngi dégg, loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Islam digalul benn yoon jigéen di ëmb di imbi rek. Bu juree doom, ndeysaan, benn waay dafa ñëw daal ni ma: "Waay dew ma, waay dew ma, waay Mor dew ma." Ma ne ko: "Lan la?" Man ma sam benn waay quoi, man na chaque 6 mois rek mu woote: "Damay ngénte."
Damay
Damay ngénte. Mu ni ma, mu xola, mu ni ma: "Billaahi, bi ma fa mujjee ngénte dem yàggu te ci benn jabar bi la, benn jabar la am."
Kooku day saboté waaye.
Ah.
Ngénte chaque 6 mois.
Non, day tooñ rek. Mais xam nga ne ma 6 mois, diggante 6 mois, 6 mois, mais dafa la bëgg a wax doon rek sax loolu mën na nekk. Mën na nekk. May dégg, ëmb 6 mois am na. Islam d'accord, bi maanaam nettali nañ ci islam ni am na. Yaa ngi dégg, mos na xew ci jamonoy Ali ibn Abi Talib. Jigéen waa ji takkoon jabar, ñu am 6 mois, ndaw si am doom. Yaa ngi dégg, Ali daan ni ko loolu mën na nekk parce que daal delluwaat ci alquran. Wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahra foofu noonu. Te xam nga Yàlla dafa wax ni diggante ëmb bi ak ba muy fer 30 mois la. Salaasuuna shahran. Loolu la Yàlla wax, 30 mois. Ba pare mu waxaat ne nàmpal leen 2 at. Waa 2 at ñaata weer la? 12 12.
12 kii la.
24.
24.
24, 24 soo ko génnee ci 30 ñaataa fay des?
6.
6 mois. Gis nga, Ali ibn Abi Talib dafa ñoroon. Dafa ñoroon Ali ibn Abi Talib. Gis nga bi gaa yi bëggee am atte dóor naankatu sàngara, xam nga alxuraan ba mu daj Yàlla waxu fa benn yoon ku naan sàngara nuñ koy dóor, nuñ koy def. Ya ñëwul ci alxuraan.
Non, non.
Yent bi génn na àdduna jotu cee wax. Ba ci jamonoy Omar, gaa yi continué waat di naan sàngara. Omar daal ni lii il faut ñu jël ci matuwaay. Ci lañ toog ak Ali. Ali daal di toog xalaat, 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 dellu ci alxuraan. Ali bopp la woon. Daal di léegi ku naan sàngara nañ ko dóor 80 yar yi ñuy dóor ku tuumaal jigéen. Jigéen romb la rek nga ni kii de ab njaalookat la, tuumaal taq yàq deram, taqal ko. Xam nga dañ la war a dóor 80 yar. Mbaa nga tuumaal nit. Ñu daal di waa Ali, lu tax nga jël 80 yar? Mu ni parce que naankatu sàngara moo dàq tuumalaate. Naankatu sàngara, mandikat moo dàq saagawaate. Wala mandikat yi ñoo dàq saaga, dàq wax.
Buñ ma Li la ñuy wax.
Ali ibnu Abi Talib daal ni comme que mandikat day wax rek te ñee waxaleen yóbbee ñu dóor leen 80 yar, kon nañu jël 80 yar yooyu daal koy xiyaas ñu koy dóor naankatu sàngara. Moo tax ku naan sàngara 80 yar lañ leen war a dóor. May laaj, xam naa gars yi fi war a dóor 80 yar bari na de.
Bari na kay.
Damay dégg par exemple ñu naan ñi ñu war a dóor 100 yar bari na.
Ci naan sàngara.
Waaye tamit Kazalika ñi ñu war a dóor 80 yar Yaakaar naa ni bari na.
Bari na.
Yaa ngi dégg? Kon Yàlla subhanahu wa taala, Li ma doon wax foofu, li ma doon wax mooy nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Waaw.
Organisation baax na. Nga organiser wu yàgg sa soxna ba soxna si bu ëmbee, ëmb dafa metti. 9 mois ndaw si ëmb ko, imbi war a nàmpal, waxatuñ mu ëmbaat. Yaa ngi dégg? Moo tax islam dafa digle organisation. Léegi nag loolu matuwaay yuñ mën a jël ba loru du ci am, islam maye na ko. Nañ bàyyi xel bu baax matuwaay bu ndaw si mën a jël mook borom këram. Yaa ngi dégg? Ba loraange du ci am, waaye dinañ am espacement de naissance, islam maye na. Yaa ngi dégg? Mu ngi noonu. Wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allahu akbar. Inna qatlahum kaana xitaan kabira. Yàlla nee na papa yi rey seeni doom ngir ragal xiif, ngir ragal dundal, def nañ njombe lu rëy a rëy rëy rëy. Wallahi mën na am Yàlla sa wërsëg moo ngi ko naroon a jaare sa doom jooju nga rey. Bu njëkkoon dëkku arab yi ñoom loolu lañ gëmoon, mooy doom bu doom daal da nga koy rey, surtout bu jigéen nag. Ñoom daa leen rey góor de, daa leen rey góor, daa leen rey jigéen. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xanaa waxuñu ni maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naroon naa rey kii ki nga xamante ne moom moo di Abdallah. Loolu jàng nañ ko ci histoire. Yaa ngi dégg, ba mu bantalee affaire bi dal ci papa yonent bi saa salaam, mu bantalewaat mu dal ci papa yonent bi saa salaam. Yaa ngi gis ba mu naroon koo rey, ba après mu daal koy jote ay gileem. Dama leen bëgg a xamal ni bu leen yaakaar ni arab yi seen doom yu jigéen kese lañ daan rey, daa leen rey doom yu góor.
Pareen saa yi ngir lan? Jaamoo ko Yàlla. Waaye en général li taxoon ñu daan rey doom bu jigéen nag, affaire dund la woon, ndax dañ daan jàpp ni jigéen da lay teg coono rek, moom demul xeexiwut, liggéeyul, ci kër gi lay toog, yaa koy dundal. Looloo waral ñu ko daan. Moo tax Yàlla neen bu yemal xiyaamee, seen doom yi ngeen rey te defuñu benn bàkkaar, da ngeen leen rey kase ngir ragal ak dund, dinañ laaj xale ya lan moo tax ngeen rey, lan moo taxoon seeni papa rey leen. Bu boobaa lan lañ tontu? Ah, ñun de xamuñu. Wa idal mawudatu suilat bi ay zanbin qutilat. Loolu Yàlla subhanahu wa taala wax na ko. Yàlla daal di demaat ci beneen point bu am solo. Wala taqrabu zina, wala taqrabu zina. Allahu akbar. Yàlla subhanahu wa taala nee na nag bu leen jige njaaloo. Wala taqrabu zina. Aaya bi moom Sénégal ak ñu ko mokkal.
Laa taqrabu zina.
Wala taqrabu zina. Yaa ngi dégg par exemple sax nga dégg ñu naan laa taqrabu Yaa ngi dégg, mais wala la.
Laa taqrabu zina.
Wala taqrabu zina. Bu leen jige Njaaloo.
Njaaloo.
Aha, njaaloo daa araam. Mais Yàlla ni bul ko jege, jige ga la araamal. Xam nga lu tax? Dafa am ay façon bàkkaar yu am. Am na bàkkaar yoo xamante ne nii moom da nga naan cëppet def ko. Lu mel ni rey nit. Yaa ngi dégg? Moo tax Yàlla foofu dafa ñëw daan ni bu leen rey. Wala taqtulu, bu leen rey. Mais bu dee bàkkaaru njaaloo, daan ni bu leen ko sax jege. Lan moo tax? Parce que bàkkaar la boo xamante ne dafa am ay yoon. Waaw, dafa am ay yoon yu la ci yóbbu. En général nit du tëb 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 tey rek njaaloo. Da koy programmer, wutal ko heure, wutal ko place, waxtaane ko yépp. Yooyu yépp la la Yàlla tere nag. Entre góor ak jigéen. Yàlla daan ni bu leen séq mukk ay wax yu jëm ci côté yooyu. Gis nga jigéen bis bu demee ba séq ak góor wax yu ñaaw, di envoyé ak moom ay vocal, di envoyé ak moom ay photo yu ñaaw, bis bu ñu dajee dinañ njaaloo boo moytuwul. Waaw, moo tax yooyu la Yàlla njëkk a tere. Góor jigéen dafa war a am fulla ci boppam. Lépp lu jëm ci wàllu sëy, lépp lu jëm ci wàllu sëy, jigéen waru koo séq ak góor di ko waxtaanee ak moom. Ndax bu ñu ko séqee rek, en général dinañ dépasser limite boobu, dem ci beneen étape. Njaaloo moo doy war. Dafa am bàkkaar yoo xamante ni daf la ci yóbbu. Moo tax Yàlla ni wala taqrabu az-zina, bu leen sax jege. Benn waay bu saf xorom daan ni moom day ñëw rek plongé. Ma ne ko looy plongé? Yaa ngi dégg? Mu ne parce que Yàlla nee na bu leen jege la wax. Mu ne kon day ñëw rek daal di plongé. Subhanallah. Sénégal, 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 sénégalais ngay wax lii mu wax la la neen. Sénégalais ngay wax lii mu wax la la neen.
Looy plongé?
Lu may plongé? Ah, diggante plongé boobu rek ma ngay jege ndax instant bi mu plongé. Subhanallah, Yàlla Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla Yàlla jégal. Yaa ngi dégg? Wala taqrabu zina bokk na ci wala taqrabu zina, bu leen jege njaaloo. Jigéen ñi nañ sol lu jot. Góor ñu bari njaaloo nañ, wallaahi jigéen na leen ko yóbbee.
Wallaay.
Jigéen na leen attiré ba ñu ñëw. Sol lu gàtt, jigéen dafa war di sol lu jot. Yàlla moo ko binde noonu. Yàlla moo ko binde noonu. Bu soluwul rek te gis nga, allahu akbar. Amar, est-ce que xam nga leen seetlu li ma lay wax?
Waaw.
Te jigéen bu summeekoon na ko ndayam jure génn ci mbedd mi, ba moytul nit ñi dañuy daw, duñ ko nangoo xool. Mais gis nga sol lu gàtt moo bon. Sol lu gàtt wala sol loo xamante ne nii bënn fii, nga xamante ne léegi am partie yuy feeñ ci say cër. Ah, na ko waaj a waxe woon. Sànni kol yi, léttu ji mèche.
Wallaay.
Teg cheveux moo koy naxati. Jàppi ween paccal di ko tóoj.
Billaay.
Def ci fees bi ñuy gisati. Góor ñi mel ni man di commentaire te naan lu koy fayati. Femme yi mel ni yow di la jay naan la chéri yaa dofati. Yaa nga xam lu baax te rafet nii nga def dama xëmati. Mu daan ne kàcci nañ dañoo war a wax yaa ko bon bonaat bonati.
Wallaay.
Ndaw su sol lu gàtt ba mel ni kuy xuusum ndox. Ah, wa fawqa rukbatayni tushammiriina bi rabbiki ayya nahrin ta'buriina. Waykat bi nee na yow xale bu jigéen bi sol lu gàtt, xanaa daa ndox mooy jéggi ban ndox ngay xuus? Sol lu gàtt ba bu sa portable waddee mbaa sa pochette wadd, doo mën a sëgg sol ko, doo mën a sëgg daal di koy jël. Yaa ngi dégg? Sol loo xamante ne ay parti say ween di feeñ ci biti, nga génn ci mbedd mi ba pare ñu ni góor gi bul xool.
Wallaay.
Day metti de. Moo tax dinaa ñëw ak yéen. Yàlla dafa defar société bi bu baax a baax a baax a baax. Yàlla dafa wax góor ñi bàyyi leen xool. Langage u jeunesse bi dañuy wax gaze.
Yàlla dañuy bàyyi leen quinze.
Quinze.
Waaw, quinze jigéen mooy xale bu jigéen bi romb la nga jàpp ko. Xool ko, xoola xoola xool.
Kon loolu mooy quinze.
Ba bu la joxoon fooy nga daal di koy dessin.
Quinze Lamine quinze.
Yaa ngi dégg? Mu ngi noonu, loolu lañ ko bàyyi. Moo tax an nazratul jariya la islam tere. Yaa ngi dégg, loolu dinañ ci ñëw. Islam moo wax ni góor ñi bàyyi leen xool xale yu jigéen ñi. Ba pare mu daan ni xale yu jigéen ñi tamit bàyyi leen xool xale yu góor ñi, ndaxte jigéen ñi dañuy xool, am na ci ñoom ñuy xool.
Ah.
Waaw, Yàlla wax na ko ci alxuraan.
Mais góor duñ sol lu gàtt.
Wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna. Waxal xale yu jigéen ñu bàyyi xool.
Mais góor ñi duñ sol lu gàtt souvent.
Waaw, dëgg, c'est que miyaar yi bokkul bi maanaam góor li muy xool ci jigéen ak jigéen li muy xool ci góor bokkul.
Bokkul daal.
Yaa ngi dégg? Jigéen mën na sol lu gàtt génn, góor di ko xool, di xool, di xool partie yeeg fu nekk mu xool ko. Yaa ngi dégg? Mais jigéen en général buy xool góor, jigéen ñoo gën a ñàkk fulla. Bi maanaam ñoom xool kii dafa rafet, dafa am lii, dafa am laa, ah, xaw ma lan, chocolat.
Chocolat.
Yaa ngi dégg? Waaw, neen di bu ko góor ki entraîné ba ceene, xam naa yéen moom ñun bokkuñ ci. Yàlla ñu Yàlla taxaw.
Man ne ceene moom man. Man ko man moom.
Man moom doo ci bokk, ah, maa ngi yow ceene.
Waaw, ñun ñaar.
Aywa, mu ngi noonu.
Ñun ñaar kay duñ 100 francs.
Léegi moo tax ñoom ak lan, jigéen ñi en général, kii dafa mën a solu, yaa ngi di dafa mën a sañseeg yooyu noonu, xoolal kii lii melak na leeg melak la ne la leen Ñoom yooyu.
Sikkim. Léegi sikkim la ñuy xool de.
Yaa ngi dégg? Yooyu ñoom yooyu moo leen neex.
Billaay.
Yaa ngi dégg? Da ngay gis góor bu ñaaw.
Sama
gis jigéen ñi di ko commentaire. Ndax lan? Moo dàq football ci koñ bi. Xoolal li ma lay wax. Fi na jour bi dàq football, jigéen ñi dañ koy langal. Boo demee daayira ba ka fa dàq way, jigéen ñi dañ koy langal.
Billaay.
Boo demee école, élève bi fa dàq sañse, dàq jàng ci classe gi, da ngay xool xale jigéen dañ koy topp. Parce que ñoom dafa am nu ñuy, dafa am ñoom jigéen ni muy xoole góor ak góor ni muy xoole, ñoom ñaar bokkuñu.
Bokkuñu, waaw.
Jigéen moom li feeñ lay xool. Moo tax en général xoola genre yooyu, sëy yooyu après boo moytuwul du continuer. Waa ji ñu topp nii mu am buzz, jigéen ñu topp ko, mu daal di topp xale jigéen ñi moom it di takk. Del xool day fase rek.
Fase rek.
Parce que xale bu jigéen daf la faa woon.
Yàlla na ci Yàlla
musal. Daf la faa woon, daf la gis ne da nga mën a football, am buzz, siiw, nawetaan yi toj ngeen.
Waaw.
Mu langal la ko.
Waaw.
Nga daal koy takk. Bu ngeen demee après tuuti mu sàppi ko, sëy ba tas. Yaa ngi gis en général loolu demee. Góor nag ay principe en général, waxuma xool bi muy xool jigéen ngir bànneexu, mais moom xoolu principe lay xool. Par exemple bi maanaam buy càmbar bay dugg ci jigéen, mu ngi xool loo xamante ne nii pour ëllëg la.
Billaahi.
Waaw, moo tax foofu noonu ñoom ñoo gën a sax Si ñoo gën a am ay principe jigéen.
wallaahi.
Loolu nag li ma la wax nii lu leer la.
Lu leer la.
Yaa ngi dégg? Mu ngi noonu. Aywa, ñu dem. Wala taqrabu zina. Kon bu leen jege njaaloo. Gis nga, bu ñu bëggee moytu li nga xamante ne moom moo di njaaloo, il faut ñu bàyyi xel juróomi yi. Juróomi mbir bi ci njëkk moom mooy tahrimul xalwa bil mar'atil ajnabiyya.
Alxalwa.
Islam dafa tere góor ak jigéen di wéet. Mënoo koo baaxaale. Nekkal wàlliyu. Nekkal ku baax. Wallahi alazim. Tànk yaa ngi wéet ak jigéen, mën ngeen a tàbbi ci bàkkaar.
Wallaahi.
Am point bu ma leeral foofu noonu. Lan mooy wéet? Mooy jigéen ju la daganul. Ngeen nekk ci néeg boo xamante ni yéen ñaar kese fa nekk. Seetaanee leen ñetteel. Ak Yàlla mi leen di gis xanaa. Wala ngeen nekk ci ab appartement. Tey jii masalan, yow boo toogoon ci mbooloo moo xamante ne ay jigéen a nga fa, mais yaa nga fa, wala kaneen, loolu kenn tuddee ko wéet. Donte que dinañ ko tuddee ixtilaat, jaxasoo, loolu dinañ ci ñëw. Mais wéet li islam tere mooy jigéen jug sol dàllam, góor jox ko rendez-vous ci benn appartement, mu fekk ji ko fa ni day waxtaan ak moom. Bu demee fitna mën na fa am. Yaa ngi dégg? Loolu moom mooy wéet, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Loolu islam daf ko tere. Yonent bi salaa salaam wax na ni bu benn góor di wéet ak jigéen bu ko daganul, ndax buñ ko defee rek njaaloo mën naa am. Gis nga benn góor wàlliyu kamal, wàlliyu jaamu na Yàlla ay ati ati at. Yonent bi salaa salaam mooy nettal xadis bi. Benn bis mu wàcc di doxantu ci benn jardin rek, tasante fa ak benn xale bu jigéen, ñoom ñaar kase ci tool bi. Ñu toog fa di waxtaan di waxtaan ba seytaane mën leen, mu daal di njaaloo ak moom. Wallahi alazim. Góor gi njaaloom boobu daal di mabbu jaamu Yàlla yi mu defoon yépp. Góor gi bi jour boobu bi muy wàcc di dem ci tool bi, dafa yoroon benn daggitu mburu. Ci yoon wi jot na koo sarax kenn comme te dafa xiifoon. Déglu leen bu baax. Bi mu demee ci tool bi mu njaaloo ak ndaw si. Góor gi après la xam bàkkaar bi mu def.
Wallahi muy jooy, di jooy, di jooy ba delluwaat ci maabat bi fi mu doon jaamoo Yàlla. Fi mu doon jaamoo Yàlla, mu daal di fay dellu. Bi mu tëddee, mu daal di gént. Xam nga lan la gént? Mu ni ko sa at yi nga fi jaamoon Yàlla yëpp, plus de 40 ans, njaaloo bi màbb na ko.
Allahu akbar.
Waaye xam nga lan la la Yàlla jéggalewaat? Daggatu mburu boobu nga saraxe woon jox ko xale bi, moo tax Yàlla baalaat la.
Allah.
Kon ndekete saraxe lu am solo la. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Incha Allah.
Mais njaaloo baaxul. Day màbb ay jëf. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon wéet nañ ko moytu, wéet ak jigéen. Loolu bi ci njëkk. Ñaareel bi tax nit di njaaloo moom mooy xool.
Xool.
Islam dafa araamal xool. Lan mooy xool? Mooy an nazratu al jaria, mooy xoolub càmbar. Xale bu jigéen romb la, nga jël sa bët yi teg ko ci ginnaawam rek, bañ koo teggi, mbaa teg ko di ko xool rek. Xam nga islam may na la xool bu njëkk. Gars yi ñëw garaaw. Islam may na xool bu njëkk. Damaa siggi rek yem ci ndaw si. Gis naa. Islam nee na la sëggal.
Mais xool ak gis, est-ce que bokk na?
Maa ngi ñëw. Waaye siggi yem ci ndaw si rek daal ko fay téye. Ñu ne ko saa sëggal, mu ni maa ngi ci xool bu njëkk bi ba tey de. Islam xool bu njëkk bi la wax, ba léegi sëggaguma, maa ngi ci xool bu njëkk bi. Yaa ngi gis lan mooy entre xool ak gis? Islam pareen saay am ku taal fii musique nga koy dégg, waaye dégluwoo ko. Yaa ngi dégg musique bi mais dégluwoo. Noonu la amee xool ak gis. Xool la wax. Moo tax mu daan ni ah. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absaarihim la Yàlla wax. Gis nga ba foofu noonu min la wax, min absaarihim. Wa yaxfazu Furujahum, waxul wa yaxfazu min furujihim.
furujahum.
Gis ngeen min gu ndaw googu nekk foofu ci aaya bi, moo dëggal li ma lay bëgg a wax. Ma taxaw ak benn xale bu jigéen nii di waxtaan ak moom. Mu may xool, ma koy xool ci xool bu naturel. Bi maanaam comme ma jàkkaarloog yow mii rek ñuy waxtaan nii. Ñoo bokk barab bu ñu liggéeyee. Loolu araamul, islam araamalu ko.
Xool 15.
Xool boobu araam. Ngay xool xale bu jigéen bi, di ci bànneexu, di càmbar. Ah, xale bi liyoom baax na de, lii baax na ak lële baax na. Xool ko ba xam lu nekk na mu tol. Islam xool boobu la araamal. Xool boobu day yóbbu nit ci njaaloo. Gis nga njaaloo dafa am yu ci yóbbu nit. En nit tëbul tëb rek njaaloo. En général dafa am ay yoon yu muy topp. Di ko topp, di ko topp, di ko topp, ba tàbbi ci njaaloo. Kam nazratin fatakat fi qalbi saaxibiha, ah, fatka sihaabi bila qawsin wala watari. Ah, benn waykat nee na bët prince yi mu xool, mu def ci xol loo xamante ne nii buñ la fittoon, fitt bi du ko def loolu ci sa yaram. Xool dafa garaaw. Yaa ngi dégg bàkkaar yu bari ci xool lay commencé, surtout entre góor ak jigéen. Xoolante di jékki-jékki di fixante, ku nekk di fixé sa morom. Jékki-jékki ku nekk muuñ muuñ lu reetaan. Yaa ngi dégg bu xale bu jigéen bi muuñee, waa ji tamit muuñ, ñu daal di jékki-jékki reetaan noonu, nuyonte. Yaa ngi dégg buñ nuyontee waxtaan, joxante rendez-vous, joxante numéro téléphone. Bu ñu fa jógee xam nga fan lañ jëm? Daje. Bu ñu dajee fitna am. Ahmad Shawqi moo ko wax, du sama wax de, li ma doon wax noonu naan xoolante, muuñ, nuyoo, yaa ngi dégg, joxante numéro, joxante RV, après daal di daje. Loolu benn waykat moo ko way, Ahmad Shawqi. Nazratun fabtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawidun fa liqaau.
Fa liqaau.
Benn waykatu Égypte, ku dëkk Égypte, Ahmad Shawqi moo ko way, dégg nga. Kon ñaareel bi moom mooy lan? Ñu bàyyi xool li nga xamante ne nii moom moo di xale jigéen, loolu islam daf ko tere. Beneen bi, ñetteel bi, bu ñu bëggee mucc ci ay njaaloo, il faut xale jigéen ñi di sol lu jot. Na imaam yi waaraate ba dagg. Nañu xutba ajjuma. Tey la ajjuma. Na imaam yi xutba xutba xutba, nañu wax a wax feek xale jigéen ñi ñu ngi sol lu bon di génn ci mbedd mi, njaaloo du fi jóg. Waaw, Yàlla dafa defar société bi. Yàlla dañu góor ñi bàyyi leen xool, jigéen ñi bàyyi leen xool. Ba pare ni jigéen ñi sol leen lu jot.
Sol leen lu jot.
Kon ku góor ki lu mu góor góorlu góor góorlu ci société boo xamante ni nii jigéen ñi lu leen neex sol, bu yàggee mën naa tàbbi. Islam dafa am nu muy doxe. Lan moo tax islam ni paa bu njaaloo nañ ko rey? Waaw.
Loolu yéeme na de.
Paa bu njaaloo.
Paa yi ma yaakaar ni ci jàkka ji dañuy nekk.
Kaay ak kan gis nga yéen a yee ree.
Ah yow seen koñ amul ay paa.
Jàkka ji.
Yaa ngi gis.
Loolu laa foogoon.
Ama.
Paa yi si jàkka ji la.
Waaw.
Kaay, paa bu jaaroo ak borom jabar, xam nga lu ku am jabar njaaloo, lu ñu ko war def?
Dañ ko war a rey.
Dañ ko war a rey. Lan moo tax? Parce que célibataire bi amagul jabar, bu tàbbee ci njaaloo, islam dafa comprendre. Mu ne nañ ko caw, ndax xam na ni moom mi amagul jabar, am na yu ko puus, bànneex beeg ndaw gi moo ko ëpp doole ba mu tàbbi ca. Du tee duñ ko bàyyi noonu de. Mu ne nañ fudd ndiggam 100 yar. Waaye yow yaa ngi ak jabar, wala paa bu dem ba màgget, ñu ne nga dem di njaaloo, islam ni kii ak mbon a nekk ci moom, kii nañ ko faat. Wa cheikhu zani, yaa ngi dégg, moo tax loolu am war a wax mu noonu.
Waaw, dafa am solo, dañ cee
Kon islam
Loolu lu raar la de.
Islam mooy la ma waxoon ci conférence avenir islam bi rek. Laysa al islaamu talqatan faariga tuxdisu dawiyan wala tusibu hadafa, innahu nuurun fi lfikr wa nadafatun fi ljism wa kamalun fi nafs. Yaa ngi gis, islam du ab tellu goo dégg rek tel. Déedéet, islam bal la boo xam te ne dafa am fu mu visé. Yaa ngi gis, dafa organisé wu. Kii mu ni nañ ko dóor 100 yar, kii mu ni nañ ko rey. Ñu ne ko waa lu tax kii ñu koy dóor? Mu ni parce que kii xale la, mën naa am dafa tàbbi ci njaaloo, amul jabar yu ni mel. Mais yow yaa ngi am jabar, mu dagan la doom, looy dem ci àll bi bay njaaloo, bay tooñ doomu jàmbur masalan.
Am sa tool di bay tool.
Yaa ngi gis, am sa tool di bay toolu jàmbur. Islam ni la kaay yow nañ la faat, da ngaa bon. Paa bu dem ba jeexal, war a jaamu ji Yàlla, jaamu ji woo Yàlla, ngay dugg ci ay njaaloo, islam ni la nañ la faat, nga jógee fi parce que da ngaa bon. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Lan laa doon wax? Bu ñu bëggee société bi jub, baax, force il faut jigéen ñi tamit di sol lu jot.
Di sol lu
Loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Wallahi alazim, gis nga, tant que jigéen ñi ñu ngi sol lu bon, da ngay xaddu basar bi, maanaam da ngay gëmm gëmm ba bis mu nga tàbbi ci. Parce que dafa am lu ñu tuddee aljazibiya, bi maanaam dafa am lu lom te dafa naturel. Góor noonu la ko Yàlla bindee. Adduna bi Yàlla moo ko binde noonu. Tant que jigéen mu ngi wuññi ay awraam di génn ci mbedd mi, pour góor bañ koo xool dafay jafe. Moo tax tamit boo génnee ci mbedd yi, publicité yi, nga gis xale bu jigéen bu solu dara, ñu jël ni ko tay ci kaw tali bi, télé bi, jigéen bu sol, xoola ba tey jigéen la ñu jël di ko utiliser. Parce que dafa mën a attirer. Loolu la Yàlla bind. Loolu lu tabiiyan la. Léegi moo tax nag Yàlla daan ni ku jigéen ki na muur cëram, muur yaramam ba xar kanamam kase di feeñ, ay ténqam di feeñ, ak tànk yi ci leen la ni ñi wax loolu. Yaa ngi dégg? Bu ko defee bu génnee, waa ji amatul lu muy xool. Am na benn émission bu daan am seen TV, nu mu tuddati woon, Entre nous. Jamono yi may nekk Égypte, maa ngi ko doon seetaan.
Xam naa ko.
Jamin benn bis, ndaw si am na ku mu interroger, mu daan ni moom bu toogee ci mbedd mi, te ab paa la ndeysaan. Paa boobu Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla jubal. Mu daan ni moom bu toogee ci mbedd mi day quinze.
15.
Waaw, mun day xool ci xale jigéen ñi. Mu ni bu ko leeree ne xale bu jigéen bi fee la jóge, fii la jëm, nen da koy jëli ji fële, nen da koy gunge ba mu dem. Moom moo wax loolu de, waa ji.
Xanaa loolu lay doon liggéey.
Ah, moom daal neen bu toogee ci mbedd mi daal, xale bu jigéen bu ñëw da koy gunge, dina ko jëli ji fee gunge ko. Waaye nee na bu fekkee xale ibaadu moom, nee na ah non, ibaadu moom amoo loo xool quoi. Gis nga, moo tax il faut, gis nga waxam jooju noonu dafa, gis nga, il faut xale jigéen ñi muur.
Billaahi.
Il faut jigéen ñi sol lu jot, génn ci mbedd mi. Bu ko defee fitna yi wàññeeku.
Comme yaa.
Mais tant que jigéen a ngi wuññi ay awraam, tant que jigéen a ngi sol lu gàtt di génn ci mbedd mi, wallahi société bi njaaloo du fi jug. Ñeenteel bi moom moo di il faut tamit célibataire yi dem takki ji jabar buñ bëggee mucc ci njaaloo. Waaw.
Célibataire yi.
Célibataire yi, sa genre gi, yaa ngi dégg.
Lamine.
Waaw, nga dem takki Amina Sey.
Lamine.
Gars yi dem takki.
Mooy célibataire yi leen, waaw.
Yaa ngi gis. Aywa, mu ngi noonu. Oui ma, loolu lu am solo la. Yonent bi sa salam nee na: yaa ma'shara shabab,
man istataa minkumul baata Falyatazawwaj.
baata falyatazawwaj. Yonent bi nee na célibataire yi, ñu ne ko ah, mun takk leen jabar waay. Yonent bi nee na célibataire yi, yu góor yeeg yu jigéen yi, ñëpp.
Yu góor yeeg yu Waaw kay.
Ñëpp. Li nga wax noonu, pour ma xamal la ni islam mooy li may wax bis bu jot di ko waxtaane fu ne. Dafa global. Diine la ju yaatu, bàyyiwul dara. Xam nga yaa ngi naan ma, yaa ngi naan ma ak jigéen ñi tam, nga yaakaar ne da nga koo wax nii kase. Déedéet, islam jàngale na ko. Islam xam nga nee na góor ñi takki leen jabar. Ah, tunkaxul mar'atu li arba'in. Daa di wax ni jigéen ci yi lañ koy tànn, yi lañ koy takkee.
Li maaliha.
Diine, taar, askan ak alal. Xam nga ban xadis moo wax ni jigéen ñi tamit nañ dem sëyi ji? Mooy ban xadis? Ida ataakum man
tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwiju.
Wa illa takun fitnatun fi l ard wa fasadun arid.
Yonent bi saa salaam nee na yow xale bu jigéen bi, bu benn waay ñëwee ci kër gi di la ñaan si, yéen waay juri xale bu jigéen bi na ngeen xool waa ji, bu fekkee am na diine, bu fekkee am na diine te am jom, na ngeen ko may.
Léegi de xaalis lañuy xool, xaalis.
Gaa yi xaalis lañuy xool. Ghazali ak a mën a radduwaate. Benn waaye daa dugg ci kër gi di ñaan jabar. Waa ji amul dara. Yaa ngi dégg? Ñu daal di koy dàq. Mayuñu ko. Ñu teg ci ay fan. Waa ji gën a bandi ci koñ bi, mais moo fi ëpp xaalis. Ñëw di ñaan ndaw si. Xam nga lu papay ndaw si wax ak yaayam? Nañ ko ko may rek, mën naa am bu takkee dina changer, Yàlla moo yor ak njub. Ghazali yi daan ni leen wax ngeen dëgg, mais dëgg gu ngeen gëmut. Ngeen fen ngeen waxu, wax ngeen dëgg, waaye dëgg gu ngeen gëmul. Ngeen ne nañ ko ko may. Yàlla moo yor ak njub, mën naa am dina jub. Waa xanaa Yàlla yoroon alal mooy maye.
Billaay moo yor.
Lan moo tax waajee njëkk a ñëw? Ki njëkk a ñëw nga xamante ni nii moom jub na waaye amul alal, lan moo tax newoo leen nañ ko ko may, mën naa am Yàlla dina ubbee wërsëgam? Kon nit ñi prince yi dañuy wax loo xamante ne ni gëmuñu. Gis nga alal moo am bës fépp.
Du tus.
Xaalis. Benn waaye démb dama ko dégg mu ni boo amul xaalis si àdduna bi, yow da ngaa ñëw seetaan si àdduna.
Seetaan si, waaw.
Nee na yow da ngaa seetaan si, yow bokkoo fi. Gis nga xaalis mooy lii maye mën a wax. Tey jii yaa gis waaju tekkiwu dara ci biir société bi, mais bu amee xaalis rek jeex na, moom la ñuy invité ci plateau yi, moom la ñuy sargal, moom la ñuy tuddee, moom la ñuy def sàngam, moom la ñuy def sàngam. Gis nga xaalis boo ko amee, même boo tooñee, boo xeexee yaay gañe, yow la ñuy faral. Boo toogee ci mbooloo wax, même wax ji bu fekkee tekkiwul dara nga gis ku ko dëggal. Même boo fenee di nga gis ku ko génn daal lay jéem a défendre. Xaalis moo demee noonu. Soo amul xaalis nag, soo toogee boo waxee dëgg sax kenn du la gëm. Waaw, inna al ghaniya, inna al faqira ida takallama sadiqan qaalu kadabta wa abtalu ma qaala. Amma al ghaniyu ida takallama kaadiban qaalu sadaqta, qaalu sadaqta wa ma nataqta muxaala. Inna darahima fi lmawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala. Fa huwa lisaanu liman arada fasaxatan, fa hiya lisaanu liman arada fasaxatan, wa hiya silaaxu liman arada qitaala. Waykat ba loolu la wax. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon xale jigéen daal, li ma bëgg a wax moom mooy il faut ñu sol yére yu jot, waaye tamit kazalika ñeenteel bi moom mooy il faut célibataire yi takk jabar bu ñu bëggee mucc ci njaaloo. Wallahi góor yu bari tàbbi nañ ci njaaloo, du dañoo bon. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Góor tàbbi na ci njaaloo, jigéen jël na ëmb, du ak mbon. Mais dañoo dem ba toll foo xamante ne ni masalan mën naa am seen bànneex ëpp leen doole, ñu tàbbi ca daal koy def. Moo tax yow mi mucc ci njaaloo bul bàkku mukk. Di toog di bàkku nan man du ma njaaloo, di ko bàkkoo. Wallahi bul ko def. Bis nattu mën na laa dal nga tàbbi ci. Ñu la gën fuuf, ñu la dàq jaamu Yàlla fuuf tàbbi nañ ci. Yow mi ci mucc santal Yàlla subhanahu wa taala. Du sa ngóora moo la ci muccal, mais mbaaxu Yàlla subhanahu wa taala moo la ci muccal. Bi nga xamante ne nii moom moo ci mujj ci bu ñu bëggee njaaloo jóge fi, mooy ñu commencé koo appliquer. Il faut ku njaaloo ñu dóor ko 100 yar. Bu dee borom jabara ñu faat ko. Bu dee ab paa ñu faat ko, da ngeen di bañ a dégg. Yaa ngi dégg? Il faut ñu appliquer ko. Loolu bu ñu ko defulee rek, bis bu ñu ko defee ci li nga xamante ne nii moom moo di société bi, jàmm dina fi am. Ñu daal di jeexal ci aaya boobu insha Allah, daal di taxaw foofu. Mooy wala taqrabu zina. Yàlla nee na innahu kaana fahishatan wa saa Sabila.
sabila.
Yàlla subhanahu wa taala nee na njaaloo dafa bon. Yàlla nee na njaaloo baaxul. Wallahi baaxul. Jigéen xoola ni ko Yàlla bind mu am sag. Amoo looy def lu dul dem jël sa bopp di ko jox góor gu la daganut. Innahu kaana fahisha, dafa ñaaw. Ba pare góor, yow ndaw si daganu la, nga dem di tëdd ak moom. Yonent bi ak a mën a jàngale Amar. Te yonent bi moo ñu ëppoon kersa fuuf. Te dafa jàngale woon. Kon tey du ma toog ci télé, ci plateau di rusa jàngale. Yonent bi xale bi daa ñëw daal ne ko ñaanal man daal damaa bëgg nga jox ma ndigal may njaaloo. Man daal njaaloo mënuma koo bàyyi. Day am. Am na ci gaa ñum te danaan mën naa bàyyi lépp mais mënumaa bàyyi njaaloo. Mënumaa bàyyi naan sàngara. Mënumaa bàyyi sàngara sàngam.
Mënumaa bàyyi tux.
Mënumaa bàyyi tux. Waa ji daa ñëw ci yonent bi ci jamono yonent bi. Is jullit la de. Mais moom nee na njaaloo la mënta baa. Yonent bi ne ko waa kaay. Ni ko bëgg nga koo def ak sa yaay.
Allah.
Waa ji ne ko mukk. Gis nga, mun ko est-ce que bëgg ko def ak sa bàjjen? Bëgg ngaa dem tëdd ak sa bàjjen? Bëgg ngaa njaaloo sa bàjjen? Waa ji ne ko déedéet. Mun ko sa rakk bu jigéen? Mu ne ko déedéet. Sa mag bu jigéen? Saxaaba bi ne ko déedéet. Yent bi ne ko waa loo bëgg ko def ak sa yaay, bëgg ko def ak yaay jàmbur, loo defut ak sa bàjjen nga koy def bàjjenu jàmbur, loo deful ak sa rakk bu jigéen nga koy def rakku jàmbur, ah, nga koy def rakku jàmbur. Ndeysaan, ndeysaan, yonent bi daal di jël loxoom bu tedd ba teg ko ci dënnu waa ji, waaw, daal ni allahumma tahhir qalba wa hassin farja. Yàlla, kii de sab jaam la, Yàlla nga ko raxasal xolam ba lu ñaaw du ci nekkati, Yàlla na nga ko sàmmal awraam ba du njaaloo wati. Wax nañ ni waaja keroog la loolu génn ci boppam, ñaan ngaa nangu. Waaw, allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, kon li ñuy wax rek, Yàlla subhanahu wa taala daal nee na innahu kaana fahishatan. Ba pare yemu ca de, Yàlla nee na njaaloo wa saa sabila, aw yoonam ak a ñaaw. Yoon wi ngay jaar ba egg ci njaaloo ak a ñaaw. Xam nga nuñ koy comprendre?
Waaw.
Sa jabar dagan na la heure bu la neex.
Yaa ko moom.
Yaa ko moom. Guddeeg bëccëg, suba ak ngoon ak heure bu la neex, maadaama mu ngi set, su la neexee nga sëy ak moom. Mais xoolal njaaloo, di nga ko programmer, di nga kii, bu dee daganu la, fu nekk di nga fa dugg. Waaw, am na ñu dem nag ba egg ci ximma gi nga xam te ne ñoom léegi heure bu leen neex def ko, mel dañoo yor jabar. Yaa ngi dégg? Xoolal société bu bone nii, dem ba célibataire taxaw naan takkuma jabar parce que borom jabar yóbbuluñ ma dara, luñ xam-xam naa ko. Yàlla nañu Yàlla taxaw.
Amin.
Yàlla nañu Yàlla jéggal suñu bàkkaar.
Amin, amin.
Jéggal ñu suñu rëcc rëcc.
Amin.
Incha Allah tabaraka wa taala. Liñ programme woon pour jël ko ëppoon na lii.
Ëppoon na lii.
Mais point njaaloo bi Li ci borom xam-xam yi wax ak am solo gu mu am solo, ak surtout juróomi mbir yi ma fi wax noonu, ni nañ ci bàyyi xel bu ñu bëggee mu rëcc ci njaaloo, te mooy moytu wéet ak di damm suñuy gis, jigéen ñi di sol lu jot, jigéen ñi di sol lu jot, waaye tamit kazalika muuru ba pare ñu appliquer li nga xam te moom moo di atte yi.
moo am solo.
Yooyu moom moo tax ñu yem foofu, incha Allah tabaraka wa taala. Xam naa dañu dugg ci njàng mi rek, après ñu firi ko, incha Allah. Jazakumullahu xayran wa baraka fiikum jamil.
Alquran, Alquran, téere Yàlla bi, téere bi la Yàlla wàcce.